Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa APR bu Touba bi. Ñu baal ma àq. Danoo defoon benn ndaje boo xamante ni yaakaar naa ne Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma moo jiite kii bi, woote woon benn ndaje boo xamante ni daf ci doon rassembler wala dajalewaat njabootu APR gi nga xam ne dafa tasoon ba tasaaro. Mu doon dem nag di leen jëliwaat ak ñoom ñii nekk fii ci seen biir it, ñu jéem a nef benn buum, jéem a dànkaloo ko ngir élection yi di ñëw ñu jéem a mën a gañaloo Amadou Ba. Loolu nag def nañ jéego bi, te jàpp naa ne moom mi wax de Yàlla ñu ngi koy gis muy dajale. Jàpp naa ne nag jot na sëkk nag, ndax li fàqe ci seen APR bu Touba bi dafa bari, dafa bari, dafa jéggi dayo. Goo mën a sax ku ko bëggoon a dajalewaat 10 at yi ci desaat yi jëm ci sunu kanam, gëwma nga mën koo def. Ñenn ñi jëm nañ ca Birima Mangara. Birima Mangara moom daa mel ni daa yoroon ab radoom rek di xëcc rek, di ngoor rek, di jël rek. Moom xam naa ne gars yi dinañ ko mere. Ñoom Ablaye Sylla ak waa Pastef yi liñ ci jël moom kenn xamul noonu. Goney Pastef yi, goney Touba yi moom koo ci gis ne ko ana waa Pastef rek, loolu rek nga koy wax, jotul sax nga naa ko foo bokk ak nangam. Gone goo ci gis muy jigéen ba ci maire bi, mag ñi sax léegi dugg nañ ndeysaan. Yàlla dogal ñoom ñuy kii, xam naa seen kii bi nag dina xoromu lool, def ci taxaw seetlu, ndax dama gis élection yële génnoon bi mu jeexee, gis naa ci ndaje mi sëñ Modou Bara Dolly, bay àlla sama xarit Abdou Lahad Seck saa dàgg. Abdou Lahad moom daanaka moom day ruube moom. Abdou Lahad moom ñëwut woon ca ndaje ma ngir rassembler, waaye da doon ñëw ngir ruube, te dinañ ñëw ci kanam. Li ko waral mooy sëñ si Abdou mi gis nañ ñu bari ñoo xam ne ma nga demaat. Nee na tamit ñi nga xam ne ñooy sancaan yi bari na ñum ci jëli ñoo xamante ni daawuñu politique. Xamal ni ne dëgg dëgg wax di Yàlla doo ko mën a teg dara lu du yomb. Saa bu waxtu politique jotee, waxtu élection jubsee, ñu dem ci sancaan yeeg ñenn ñi jëm leen kii tuuti rassemblé, jox leen ñu naan café, affaire yooyu. Bu élection jotee ñu woote ñu delluwaat. Loolu wax dëgg Yàlla yomb na lool, yomb na lool. Man jàpp naa bu du woon politique sax warunoo jëflante ñoom en tant que ak niti sancaan yi noonu. Waaye jàpp naa ne nag yenn saa nga jàpp ne nit yaa ko gën a yeewu, fekk na moom moo la gën a yeewu. Youssou Ndour yaakaar naa wala kenn moo waxoon ne lu ñu leen jox ci xaalis lekk leen, ndax seen xaalis la, lew na leen. Waaye yéen sancaan it lu ñu leen jox ngir café jël leen ko, yéen a ko moom, fekkiwu leen kenn. Beneen bi ci desaat mooy xam naa boo xoolee élection yi la fa génnoon, bi mu jeexee sëñ Modou Bara Dolly dafa njëkk a def conférence de presse wane ne nit ñi mënunoo gañe, ñi nga xam ne dañoo nekk ci saal yi naan café duñu génn, ku ci génn ci naaj wi ruy. Te booba bi muy wax xañ na tudd tur, waaye ñu bari xam nan fi mu jubale woon wax ji, ñu bari xam nan li mu bëggoon a wax. Waaye ànd ak loolu lépp, jamono yooyu Matar Diop yaakaar naa lan fi jiitaloon ngir mu jiite seen liste. Waaye xeex ngeen xeex Matar Diop, dañ koo xeex a xeex a xeex ba nga xam ne ndax ñoom ñëpp jàpp na ne Matar mënu leen a jiite, waru leen a jiite tamit, waru leen a jiite. Te loolu it lu logique la ci xel, lu rafet la ci émaas yi tamit. Matar ne da leen di jiite, loolu moom émaas ku xam émaasu Tuuba wax dëgg Yàlla xam ne jekkul, jaaduwul, rafetul. Bu dee ci xelit xel moo xamante ni dafay xelli dara, wax dëgg Yàlla waru koo mën a nangu. Ñoom nag ginnaaw kilifaa leen wax loolu, sañu nu koo bañ, moo tax ñu xeex ko ci suuf, woote ko sanction, woote ko sanction ba ñoom ci boppam moom mu xam ko, moom Matar, ba président xam ko. Ñoom ñii biñ leen fi recevoir Dakar, président doon na leen wax li ngeen def mettit lu ko lool, te booba dañoo amoon élection yi yaakaar na leen gañe. Benn bi ci desaat mooy mbir mi moom ni nga koy gisee, ñoom ñii nekk fii dañoo mënta gañeel mag kii Amadou Ba. Segam Macky Sall lan mënta gañeel, surtout Amadou Ba. Te ñi tàggal ñi ci tàggalikoo daa bari. Jëlale naa ñoom ñii rek ñii fi nekkoon di candidat di ay responsable. Waaye boo xooloon tey Aly Ngouille Ndiaye kenn am na fi, kooku ñuy wax Bun Jonn am na fi, ñeneen ak ñeneen ñu bari am nañ fi, te ñooñu ñëpp ku ci nekk da ngay jël sa cër. Waxantuma nag li fi waa Pastef am, te fii dëkk bi buñ ko doon séddale moom, bu Pastef jëlee wàllam li ci des da koy yekkal doomi Ablaye Wade ci Karim Wade. Waaye APR moom góoma ne am na lu mu fi mën a gañeel kenn, waaw, lu mu fi mën a gañeel kenn. Beneen bi ci desaat, loolu alxuraan di wax ne taxsibuhum jami'an wa qulubuhum sate, loolu day feeñ. Ñoom danoo dajaloo nii rek ànd groupe boo joxante nañ loxo, waaye lay la nga xam ne mooy gañeel président Macky Sall, mooy gañeel Amadou Ba, loolu dafa sore, loolu dafa sore. Ndax kii nee na luñ fi def man saa dàgg nee na, xam nga saa dàgg dàgg lan ko war a tuddee wala saa gaynde gi lan ko war a tuddee, nga xam ne nee na moom àndut ak Amadou Ba, àndut ak kenn, moom Macky Sall la àndal. Ba noppi wax ci leneen doon ci gaaruwaale naa man ba Macky Sall jotu nguur, ba bi mu jotee nguur, ba bu bàyyee nguur damay ànd ak moom. Mooy ba mu yoragut, ba bi mu yoree, ba bi mu kiyee, wane ne am na fi ñu fi ñëw ñoo xam bi ñuy ñëw Macky Sall dafa nekk ci nguur gi moo tax ñu ñëw. Te bu Macky Sall bàyyee ñoom am yoratul nguur gi, ñoom dañuy bàyyi duñ àndateeg moom. Moom moo tax mu wax ne moom Macky Sall lay àndal. Loolu lépp doon gaaruwaale. Yow yaa ngi rassembler nit ñi ba noppi bëggut waxoo luy dajale nit ñi. Beneen bi ci desaat, xam naa li ko metti mooy comme Amadou Ba dafa recevoir ay ñoom Moustapha Messere, ay xale yooyu nga xam ne bokkuñu woon ci APR, mu recevoir leen te moom recevoir ko, loolu moom bokk na ci li ko metti. Bokk na ci loo xamante ni lii mu wax it lu dëggu la ci moom, lu dëggu la moom, defar du ko tax a jóg. Moom leer na ma ne élection yi dina ci yàq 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 ba dugg pouvoir rural. Loolu moom jàpp naa ne Abdoulaye moom loolu mu wax ku dëggu la moom, te nee na ragalut xeex bi ragalut. Leer na ma ne moom lii moom lii ñu wax fii xanaa bu duggee otoom dina ci xalaataat bu baax a baax. Beneen bi ci desaat, xam naa lii ànd gi moom la waaja àndoon ak jabar ji rek. Jabar ji dama toog moo waaja ñu jëkk-jëkk, jabar ji ne ko góor benn jabar yi laay wax nag, am na ko ne ma am nga fan yii dama ne woon ku yor ñaari jabar ku nekk daanaka mën ngaa doon président, mën ngaa yorum réew. Góor benn jabar yi nag xawoon ma cee mere, waaye nag noonu la demee. Waaye ji dafa yoroon jabaram, ñu toog benn picc tong ci miir bi wala ci kër gi, ñu ne ko jabar ji ne ko nijaay picc mi picc mu jigéen la, nijaay ji ne ko picc mu góor la, mu ne ko picc mu jigéen la nijaay, mu ne ko picc mu góor la. Nijaay ji daan ne ko may naa la sa baat, waccal demal fase naa la. Ñu dem ba fayli leen, jubale waat leen, biñ leen jubalee ba indiwaat leen ci kër gi ba nu dikkaat, soxna si togg ba nuy bëgg a añ ak yooyu, mu daan ko nijaay dal yaa naqari dara, picc mi picc mu jigéen la rek nga daal di wàcc naa la. Nijaay kat xamul nga ne picc mi nag picc mu jigéen la. Mu ne ko mayaat naa la sa baat. Waaye ñii noonu la ñuy ànd, yaakaar naa mayaat naa la sa baat gi dina bari lool. Amadou Ba moom waxuma la dara, waaye jëlale naa vision bi mu am ne day continuer rek. Xoola Touba, benn ministre Sadaga mi wax na ko, benn ministre amu fi, benn chef de kii amu ci, te moom xam na boppam nee na man mënumaa doon ministre, mënumaa doon directeur yi, waaye am na ñu ko fi yeyoo ci doomi Touba yi, am na ñu ko fi yeyoo ci ñi nekk fi doomi Bawol, waaye Amadou Ba kenn kum fi fal amu fi, kenn kum fi fal. Loolu nag waa Touba histoire la bind nañ ko, histoire da ko bind, waaye Touba da koy bind ci histoire. Moo tax ñoom niñ koy xeexe mooy élection yi di ñëw, danañ fexe ba Amadou Ba moom jàpp naa ne pour mu gañe fi moom, loolu moom jàpp naa ne géej gi am na, géej gi fer na sax koy gën a yomb, ngacc nañ géej gi ba mu jeex moom daanaka noonu gañe fi moom yaakaar naa ne ngacc nañ géej gi rek lañ koy méngaleel. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.